Sib nañu lool nag ñuy takk bés ba mu faatoo, saa su dellusee ñu di fa daje naa dañu koy saraxal. Manees na rekk bu sa xel demee ci moom nga ñaanal ko wala nga saraxeel ko dara. Di leen sàkkal sarax ak di leen ñaanal lu baax la, lu leen di jariñ la tey jariñ ki koy def. Ku faatu nag fi mu gën a soxlaa ku ko defal dara moo di la dale ca bés bu jëkk ba ba ca ñetti fan ya. Ku jullil ku faatu li tàmbalee ci guddeem gu jëkk ba ca ñetti guddi ya, ñaari rakkaa bu ci ne faatiya ak ayatul kursi yi ak alhaakumu takaasuru lu ci ne benn yoon, ak qul huwallahu 11 yoon, 11 yoon. Bu sëlmalee wax lii: allahumma inni sallaytu haasihi salaata wa ta'lamu ma uridu biha, allahumma b'as sawaabaha ila xabri fulaanin. Ku ñu ko jullil dees na ko jéggal, dees na ko yërëm, dees na ko defal xéewal yu bari, te ki ko julli moom it dana ca am tuyaaba ju rëy, te bala moo faatu dana gis barabam ca ajana. Bàmmeel nag waree su koo tabax, waree su ko wërale dara, dees koo war a bàyyi noonu rek muy tawte ak a naaj. Manees naa samp bant ca bopp ba ak ca tànk ya rek, bu mënula ñàkk daal manees na ko wërale ay doj rek ngir xàmmee ko ko, wala bañ ñu gas ci kawam te bañ caa bind dara. Bokk na ci li tax waree su ko tabax moo di ab jullit bu nekkee ci bàmmeelam, bu ñu ko tabaxul bu ñuy nodd dana ko dégg, bu ñu ko tabaxee nag dootu ko dégg. Siyaare ay sëg nag sopp nañu ko, waaye bés yi ñu ko gën a taamu nag moo di ajjuma ak alxames, ajjuma ak alxames ak gaawu. Ku siyaare ay waay juróom ci ajjuma june des na ko jéggal ay bàkkaaram yépp. Sopp nañu itam mu doon ku laab, te bu tàbbee ca sëg ya mu wax lii: assalaamu aleykum diyaara qawmin mu'miniina wa inna insha allahu bikum la laahiquuna, yarhamullahu almustaqdimiina minkum wal mustaaxiriina minna, antum lana faratun wa nahnu lakum tabahun, anasallahu wahsatakum wa amana rawhatakum wa ja'ala aljannata mihaadan baynana wa baynakum. Allahumma rabba haasihi al arwaahi albaqiyati wal ajsaadi albaliqati wa shuhuuri almutamasiqati wal juluudi almutaqati'ati wal isaami annaxirati allati xarajat min addunya wa hiya bika mu'minatun, adxil alayha rawhan minka wa salaaman minni. Allahumma innaka ta'lamu adadahum wa rahmatuka awsa'u minhum faghfir lana wa lahum. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'fu anhum. Teg ca qul huwa allahu 11 yoon ak inaa a'taynaakal kawsara moom it 11 yoon ak ayatul kursi yi benn yoon, yéene ko ña fa nekk ñépp. Loolu dana leen jariñ ñoom ñépp, dana jariñ lool itam ki ko def. Boo ca bëggee ber kenn siyaare ko nag, na nga dem ca kanam bàmmeel ba fa tolloog tànk ya. Bu dee koy ñaanal nga ñaanal ko loolu ak leneen loo ca mën a dolli ci alquran ak julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama, yéene ko yool ba. Bu dee koo yaakaar ne mënees naa barkeelu ci moom nag, boo ko ñaanalee ba noppi nga ñaan Yàlla mu defal la la nga bëgg ci barkeem. Waaye jigéen nag daganul mu dem ci ay sëg, moo xam gone la wala mag la.